Aujourd'hui, rubrique Qu'est-ce qu'on mange, dañuy defar ay rochers au chocolat et au petit beurre. Mu nekk benn assemblage boo xamante ni, Pape, l'idée mooy nga jël li nga xamante ni en général dañ koy am sunu ay placard, surtout pour les enfants yi nga xamante ni dañuy faral di am ay goûter, desitu biscuit wala desitu chocolat wala desitu li nga xamante ni mooy seen céréales yi ñuy ndékkee. Donc jëm ko assemblé, defar ci ay xeetu dessert yoo xamante ni dina mën a servir mag yi, parce que mag yi ñoo fi gën a mën a ubbi boîte céréales seen doom yi wala génne biscuit yi di commencer di lekk. Laataa loolu nag dañuy présenté, xam nga ni Beurre Sofia ñoom ñooy partenaire officiel Pape Cheikh ci partie bi nga xamante ni mooy cuisine bi. Ñu leen di jaajëfal ci seen confiance, enrichi en produits laitiers ba pare riche en vitamine A et E, margarine Sofia yi nga xamante ni kenn dootu leen présenté. Donc comme ni ma ko waxee sànq, li ñuy soxloo ci plan de travail bi pour def assemblage bi mooy biscuit petit beurre yoo xamante ni dañ ko réduire en miettes, maanaam def ko li nga xamante ni mooy genre chapelure. Donc leneen li nga xamante ni mooy composé recette bi mu nekk chocolat, comme ni ma ko waxee léegi, Nutella yi des ci kër yi wala yoo xamante ne en général dañ koy faral di am ci placard bi. Riz soufflé yi nag mooy céréales yoo xamante ne mën nañ ko am ci grande surface yi, soit mu am nga am bu chocolaté bi wala nga jël bu nature boo xamante ni boo koy jënd du am li nga xamante ni mooy chocolat bi. Donc dañuy jël biscuit bi, jël li nga xamante ni mooy céréale bi, boole leen. Jël nag pour mën ko lier, dañuy njëkk jël li nga xamante ni mooy chocolat Nutella bi. Am naa fi tam beneen chocolat boo xamante ni mooy chocolat bi nekk ci tablette bi, tablette de chocolat, moom dañ ko seeyal. Donc moom tam moo ñuy andil effet figé bi nga xamante ni moom la recette bi di laaj. Donc dañuy ñëw rek tibb directement sunu Nutella bi, def ko directement ci mélange biscuit bi ak céréale bi. Donc xam nga xale yi en général ñu am ay lekk yoo xam ne dañ leen di sàppi, mais mën nañ ko transformer de telle sorte que ñoom ñoo koy consommer waat pour ñu bañ ko sànni. Donc ñu jël chocolat bi def ci biir, donc mélanger ko, jéem ko tas ba nga xamante ni dinañu permettre ñu mën a former ay, ñu def ko ay boule wala ñu def ko li nga xamante ni mooy ay cercle. Mën nañu jël sunu moule cercle yi rek defar ay forme rocher yoo xamante ni dañ koy bàyyi après ci frigo bi pour mu mën a figé. Donc amul lenn loo xamante ne dañ koy togg ci recette bi à part jël li nga xamante ni mooy chocolat bi, chocolat tablette de chocolat yi ma wax léegi, def sa bain-marie pour mën ko seeyal. Donc moom la ñu seeyal ni mu nekk ci saladier bi rouge bi man amee ci sama droite, Pape. Donc moom suñu assemblé rocher yi ba pare, moom la ñuy ñëw jël def ko ci kaw pour mu mën a figé wu. Donc l'idée mooy ñu jël, comme mënuñu defar li nga xamante ni mooy ay dànq, ay boulettes, ñu jël sunu moule bi nga xamante ni moom la ñu am fii, donc façonné ay forme cercle, maanaam mu jël forme bi nga xamante ni moom la sunu cercle bi am. Donc suñu paree étape bi, dañ koy dugal ci frigo bi. Donc suñ ko dugalee ci li nga xamante ni mooy frigo bi, da ngay gis ni chocolat bi ñu ci def, céréale bi ak biscuit bi dafay wow. Donc su figé, ñu génnee ko nag, soog a si tartiner li nga xamante ni mooy chocolat bi nga xamante ni moom la ñu seeyal nii ci saladier bi. Laataa loolu nag, il faut ñu dugal ko ci frigo bi ba li nga xamante ni moom la ñuy togg mën a jàpp. Donc ñu defar ñaar wan naka lay terminer, daal di génne yi nga xamante ne defar nañ ko ci suba pour wan au résultat lan la ñuy jox à la fin. Donc nii dañuy jël, laataa ñuy continuer, dañuy jël bi dugal ko ci frigo bi. Donc bu ñu jëlee yi nga xamante ne moom la ñu defar, donc effet bi la lay jox, nga xamante ni da ngay gis ni chocolat bi ñu seeyaloon moom mooy ñëw figé nii ci kaw. Donc mu jox la ay rocher yoo xamante ne da nga koy jël, c'est comestible. Parce que xale yi suñu gisee lii, en général bu ñu bàyyee seen desitu céréales yi wala seen ay desitu biscuit, suñu leen ko façonné ay rochers yu mel nii, dañuy am envie lekkaat ko, te xale mën na ko lekk. C'est des rochers, oui, au chocolat et au petit beurre. Donc gis nga après nii lay mel. Donc nga mën ko lekk, xale mën ko lekk, mag mën ko lekk, nga mën ko accompagner ak benn glace, benn boule de glace, wala pour bu fekkee xale yi la, ñu jox leen ko ak benn verre meew Sofia, Pape Cheikh, pour mu mën a baax ci seen croissance. Donc le temps que ñuy façonner yeneen i, Pape, toujours avec les beurre Sofia, qu'est-ce qu'on mange? Donc mi ngi nii rek. Tey nee naa la bijou la ñuy jox mu déguster yépp. Xam naa day lekk ba yóbbul bébé Adja, parce que yépp tey moo ko moom. Bu bëggul maye rek mu ma yóbbu ko këram, Pape.
Adja nag xam naa mooy xale yooyu Ismaïla loo woyoon, xale yi mbaa suur ngeen? Ne leen waaw, xale yi ne déedéet. Xale yi mbaa suur ngeen? Ne leen Waaw, xale yi ne ko déedéet.
Adja ni déedéet.
Est-ce que vous vous rappelez de cette chanson?
Ay Pape Cheikh.
Si am na ay xale yu mel noonu de. Xale yi mbaa suur ngeen? Ne leen waaw.
Xale bi ne déedéet.
Tu sais que je me suis toujours demandé pourquoi xale yi doon wax déedéet.